Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës taju na mu ko jukki bokk na ci parquet bu Mbour, li nga xam ne itam daal na koy fësal mu ñeel aw communiqué ngir rek daal di tënk ana lan moo sabab génnuk àddina ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Dia. Ndaw li lee nga xam ne itam moom moo bootu woon ci Pastef, la ñu xam ne itam moom moo di lenn ci loo xamante ni moo ngi ko doon wëyee ci aw jàngoro dëkkaale ak itam gaañu gaañu boo xamante ni amoon na ko ci li nga xam ne itam moom moo di tànk bi. Moom nga génnee àddina ca mag bu Mbuur. Waaye jàppale ni itam ñi nga xam ne ñoom ñoo ti njabootu Ousmane Dia ci la jamono joxoñ nañu baaraamu tuuma ki nga xam ne itam moom moo di juge bi, ndax jàpp na ne nag lu jiit njaak ñoom ci seen bopp ñoom ñoo di jàkk ci génnu àddina ci ki nga xam ne itam seen ak ñooñ la, ndax lépp lu war ci ay kayit ngir rek ñu xam leen ke ne kookee da doon wëy ak jàngoro daal nañ koy joxe ba mu mat sëkk. Daañu amal lu ni mel, digtal leen aw reportage boo xamante ni Ndeye Mati Dieng moom moo ko daal di amal. Daañu waxtaanee langue politique bi fii ci réew bu Sénégal. Xam ngeen ne soxna yi ci li jamono am nañ taxawaay ba mucc ayib mu jëm ci élection présidentielle atum 2024. Jàppale ne moom Aïda Mbodj daal dinay dëggal boppam wutali chaise ba nga xam ne moom moo nekk ca palais. Njiit bu ànd saxal liggéey di xam ne rek ne dina indi ay coppite fii ci réew bu Sénégal. Na mu ko waxee noonee la ko docteur Wardini daal di waxee. Moomee itam mi ngi yëkkatee kàddu yi ni mel ca Kaolack ga nga xam ne itam moom la fekk baax. Jàpp na ne nag jot na jigéen ñi am taxawaay bu yaa ci lépp lu soxal li nga xam ne nag moom moo di languk politique bi. Moom njiit bu parti wi di Sénégal Nouveau, daañ leen digtal aw reportage buñ ci ameel. Daañ waxtaan itam ci 63eelu section ordinaire bu conférence yu chef d'État ak itam gouvernement yi bootu ci CEDEAO. Xam ngeen ne ca Bissau la ñuy amalee lu ni mel. Liggéey ba itam daal nañ koy tënk ci ab waxtaan yu bari. Bokk na itam ci lu ñuy waxtaanee mu ñeel wàllu koom ak itam politico sécuritaire ak leneen ci ay fonctionnement de l'organisation. Njiit bu réew bu Sénégal dem na itam ngir daal di fekkee boobu leen ndaje. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxiloo tuuti ginnaaw bàkk bi ma dikk ñu faram fàcce. Mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu xibaar yi, door ko na nga xam ne itam noonu la ñu ko junjee woon. Jàppale ne nag parquet bu Mbour daal dinay fësal aw communiqué di wax ana lan moo sabab génnuk àddina ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Dia. Ndaw li le nga xam ne itam moom moo bootu ci Pastef te ñu tegoon ko loxo ci yenn ci manifestation fii ci réew bu Sénégal. La ñu xamle moom moo di dafa amoon jàngoro dëkkaale, naka noonu itam gaañu gaañu woo xamante ni nag amoon na ko ci li nga xam ne nag moom moo di tànk bi. Jàpp leen ba tey ci mag bu Mbuur la rek daal di génne àddina. Jàpp leen ba tey lu ni mel, Ndeye Mati Dieng moom moo ci dikkaat ci aw faram-fàcce. Aywa, lu ni mel daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo laata rek ñu yëkkati bile jotaayu xibaar. Waaye jàpp leen ba tey njabootu ki nga xam ne moom moo di Ousmane Dia daal nañuy joxoñ baaraamu tuuma juge ba fa. Jàpp nañ ne nag lépp lu war ci ay kayit ngir rek ñu jébbal ko ko. Wax ne itam seen doom jooje nag dafa am yenn ci ay jàngoro yi muy wëyaale, def nañu ko ba mu mat sëkk. Ki nga xam ne itam moom moo yor kàdduk njaboot ga, Abdoulaye Dia lay wuyoo, daañ leen ko digtal laata rek ñu yëkkati li nga xam ne moom moo di jotaayuk xibaar guni mel. Waaye jàpp leen ba tey ñi nga xam ne itam dañ leen xañ ngelaw lu féex ca mag bu Mbuur ci la jamono itam banque nañ seen ay yoxo di amal gréewuk xiifal, ndax itam la ñu xamle moom moo di nag na Ousmane Dia génne àddina jaaduwul benn yoon, ndax itam dañu ko rek daal di seetaan ba mu génn àddina. Daañu waxtaan ci leneen ci lu mu leen doon junj mu soxal langue politique bi fii ci réew bu Sénégal. Moom Aïssatou Mbodj dëggal na boppam mu ñeel élection présidentielle atum 2024. Njiit bu ànd saxal liggéey di xam ne rek ne lenn ci ay coppite dina ko indi fii ci réew bu Sénégal. Ci ay nit yu bàyyeekoo fu nekk niki tey ci réew mi teewe ndaje wu ni mel fa nga xam ne itam moom moo di ca CICES. Alxasan Ba ak Jaafara Ba ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias.
Bu gën la tànneef wi nga xamante ni xel mën na ko nangu buñ sukkandikoo ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo fare ci Alliance nationale pour la démocratie, ndax jaar-jaaram moom mi di candidat ànd saxal liggéey.
Mu nekk tey lu rëy, man nattu leen woon ci nag, parce que dama ni woon naa ko def un dimanche, naa ko def un dimanche matin bu ma joxe transport. Te ku nekk xam na ni fii ku fi woote boo bëggee mbooloo di nga nax nit ñi ne leen damay financer ñu doore ñëw. Ngoon ngay woote di nga joxe ay oto, man joxewu ma oto, Joxewuma financement te ñu ñëw. Loolu mooy fi ñu jëm, ñeme naa fa parce que ñi may gunge ñoo tax ñu ñeme.
Li mu bëgg a proposer askanu Sénégal ci wàllu programme am, ci ñetti axe stratégique la tënku.
Mooy état de droit bi nga xam ne dafa loof tey ci suñu réew, ñu defaraat ko ba nga xam ne tey dinañ ko defaraat. Banqaas yi nga xam ne moo saytu réew mi, muy institution yi, mu ñu woyofal ko, dinañ ko dëgëral. Li nga xam ne itam mooy économie numérique, dinañ ko gësam ba luñ ci mën a gor ñu gor ko, luñ ci mën a am ñu am ko. Filets sociaux yi nga xam ne ñun ñoo ko jaayoon UNICEF bi ñu nekkee ministre, ba UNICEF financé ci Sénégal, dinañ ko appesantir. Te bi may wax protection sociale léegi, seeral naa ko borom réew mi, parce que bi ma ko koy proposé boobu ministre de la femme la, moom mu nekk sama premier ministre. Kon xam na ne moom moo waroon a jëkk a wàcc ñëw campagnal ma, parce que xam na koy Aïda Mbodj.
Ndaje wi nekk itam occasion pour moom docteur Aïssatou Mbodj wax ak directement président Macky Sall. Jàpp na ni ñëpp ñi nga xamante ni ay prisonniers politiques lañu, war na leen bàyyi ngir jàmm ci réew mi, waaye itam lépp li nga xamante ni blocus la ci buntu kër Ousmane Sonko, ñu dindi ko.
Dama ko ne dem nga, ñu ñaanal ko jàmm, fa mu dem mu yóbbu fa jàmm, bàyyi ñoog jàmm, waaye na fi def jàmm, nañu wutal jàmm, nañu yéene jàmm. Su loolu amee, mu génne ñi nga xam ne ñooy prisonniers politique yi, ñi muy gàllankoor, ku mel ni Ousmane Sonko, mu dindi barrière ba nekk këram. Ah, yaakaar naa jàmm dina am.
Buñ sukkandikoo ci candidatu Ànd Saxal Liggéey, seen priorité ci jamono ji war na nekk ñu fexe ba ñoom ñëpp ñu booloo nekk benn te ànd. Congrès bi ñu bëri teew si, bàyyi ko ci gox yeeg goxaat yi ci Sénégal, waaye itam ñi nga xamante ni ay leader la ñu fare ci Yewwi Askan Wi teew nañu.
Beneen ab soxna woo xamante ni itam dëggal na boppam ci élection présidentielle atum 2024, kaddu yoo xamante ni itam yëkkatee na ko ca Kaolack ga mu fekk baax, muy docteur Rose Wardini. Moom la mu xamle bokk na nag ci yenn ci ay coppite yoo xamante ni nag naal na ko ci mim réew. Njiit bu Sénégal Nouveau ba tey am na leneen ci loo xamante ni itam toftal na ko ci ay kaddu. Ousmane Dem ci reportage.
Teewaayu mbooloo mu takku ñëwoon na ngir wuy si ko, ci la docteur Rose Wardini samp ndëndëm ngir élection présidentielle yu 2024.
Dégg naa li ngeen ma laaj, nangu naa ko, damay samp suma ndënd en 2024. Kon nag liggéey bi tàmbali na.
Docteur Rose Wardini am yéene indi ay coppite yi bees ci doxalinu réew mi.
Sénégal Nouveau dafa jóg jël xale yi, jël ndaw yi, jël jigéen yi, teg leen ci kanam. Dafay xalaataat nu ñuy soppalee doxin bi pour génnee fi ndóol bi. Dafay xalaataat suñ modèle de développement. Dafay xalaataat jël suñu jeunesse bi, dugal leen ñu gis seen bopp ci projet yi.
Docteur Rose Wardini di njiitalu parti bii di Un Sénégal Nouveau jàpp na ni programme bi mu nar a tegal sénégalais yi war na kaa mën a fal ngir mu doon njiiti réew mi.
Te delloo suuf si sunuy nit, sunuy mbokk yi, ndax ñoo ko moom, paysan yi. Su ko defee ñu développé fi agriculture moderne, su ko defee ñu développé ay chaîne de valeur, su ko defee ñu jël xaalis bi ñuy pasar pasare ba ci ay forage nga xam ne dinañ béy noor, dinañ béy nawet. Sunu pétrole bi ñu jël dugal ci sunu jeunesse bi, ñu téye ko, xam niñ koy toppatooyee projet yi ak investisseurs yi. Ku fi ñëw taxaw ci gannaaw sunu doom yi jiitu ci kanam.
Docteur Rose Wardini doon présenté askanu Kaolack raaya bu am solo bim gañe fële ca bitim réew, ñu tuddee ko le prix du bien-être public du Sénat français. Lépp doon xewee ca quartier Sing Sing ci mbégte bu rëy lool.
Aywa, ñu àddu ci leneen mu ñeel lenn ci lu soxal ñàkkub xëyub ndaw ñi ak yenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ni nag ñu ngi koy dund ci le jamono. Bokk na ci li ko waral yenn ci ay fitna yoo xamante ni nag day am fii ci réew bu Sénégal. Du samay kaddu, ki xamle lu ni mel nag di secrétaire général exécutif bu club 50% référence nationale, moom Assane Sylla, moom moo xamle lu ni mel. Te itam daal dinay ñaax ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Alioune Diagne.
Am droit manifester wu. Sénégalais loolu lañ ko xamee. Sénégalais ñàkkul fayda. Lépp loo xam ne gouvernement wala ku ko diriger def na ko, sénégalais day génn kaas ko, wax ko. Waaye li ñuy dund ces derniers temps, mosuñu ko xam. Ñun dañu nekk dëkk bi ñuy wax pays en voie de développement. Pays en voie de développement mooy pays buy tabax boppam. Te pays su tabax boppam day am nit yu bëri ñuy ñëw.
Ñuy ñëw di fi investir seen xaalis parce que yaakaar nañ ci am dara, ak ñoo xam ne dañuy ñëw tout simplement parce que Europe ak États-Unis saturé na, dañu bëgg a ñëw liggéey suñu dëkk yi. Mais suñu gisee sànni xeer, toj bagage yi, toj société jàmbur yi, ñooñu seen xel du dal. Sans parler de emploi yi ñu détruire. Bu ñu jëlee kaawu université bi ñu ko lakkee, restaurant universitaire fonctionné tul, ñi fa nekkoon ñëpp tey am nañu suñu benn rakk bu fay liggéey ci yenn restaurant yi. Bi muy wax nee na presque 120 emplois lañ arrêté début juin, mu nekkoon début presque préparation tabaski bi.
Lamine Diagne moo taataan ay kàddu Assane Sylla. Ñu àddu ci leneen, mbokk yi, mu soxal li nga xam ne moom moo di wàllu wér-gu-yaram diwaan bu Ndar Géej. Foofee jàppale ne yenn ci ay professeur yu bootu ca université Gaston Berger Bafa, ñoom manko di yëglu ci jàngoro jile di jabat. Naka noonu itam daal nañ ci ñaax bu baax a baax askan wu Sénégal, di sàkku ñu daal di yombal li nga xam ne itam moom moo di garab yi. Leneen itam ci loo xamante ni àdduna ci muy njabarkat yi nga xam ne dañuy wax saa su ne mën nañoo faj lu ni mel. Ndaje bu ni mel, Ousseynou Diop, Habib Seck ñoo fa teewoon.
Ginnaaw 7 at bañ ko amalee ci université Gaston Berger bu Ndar, étudiants yi nekk ci wàllu médecine ñu ngay tàmbali lu jëm ci seen ay liggéey di sensibiliser askan wi. Ren jile bokk na ci la ñu bëgg mooy askan wi ñu xamal leen bu baax a baax jafe-jafe yi nga xamante ni am na ci wàllu diabète bi. Seen ay professeur sax ci wàllu wu ni mel daan nañu gën a yëkkati ay kàddu di ñaax askan wi, waaye tamit personnel de santé bi ñu gën a vigilant.
Ni ñu gis ne que Saint-Louis li fi am dafa ëpp, donc zone yi ëpp ci dëkk bi. Donc thème mu diabète bi ñu ubbee ñoom seen activités yi fa nekk thème boo xamante ne lu am solo la.
Ci Ndar moom, li ñu gis mooy ñii di ay tradipraticiens, quartier yépp dañ fa ne, tax sax yenn ci askan wi ay jafe-jafe ñu koy am. Professeur Diatou Gueye Dia, agrégé la en médecine interne ci université Gaston Berger bu Ndar, nee na loolee du dëgg, du yoon.
Santé bi yëpp dafa menacé parce que y a une médecine alternative bi dafa am, te malade yi dañu yaakaar ne bu ñu demee foofu, comme hôpital dafa xaw a cher ci ñoom, bu ñu demee foofu dinañ mën a régler seen problème.
Ndaje bu ni mel tax na sax ñoom seeni kàddu ñu ñaan ñu daal di wàññi njëg gi nga xamante ni diabétique yi dañ koy faj ci l'hôpital yi.
Donc faju bi métti na, ñu dellu leen gannaaw, wàññi garab yi, wàññi njëgu consultation yi, wàññi njëgu analyse yi.
Ci région bu Saint-Louis moom, universitaire ak étudiant ñu ngay daal di wéy di liggéey ngir lu jëm ci diabète bi le mën a wàññeeku ci diwaan Ndar Géej. Waaye liggéey bu ni mel dina jafe ndaxte fajkatu cosaan yi dañu bare lool ci diwaan bi.
Ousseynou, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Waaye ñu wax itam ci ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu wér-gu-yaram ak ñi yëngu ci wàllu yoon. Yenn saay du ñuy waxee benn li nga xam ne moom moo di kàddu ak féewaloo bu ñuy faral di nemmeeku ci li nga xam ne nag moom moo di seen ak diggante. Waxtaanee lu ni mel daal di ci penco bokk na ci loo xamante ni itam ordre national yu médecin fii ci réew bu Sénégal moo sababoon ndaje woo xamante ni ñu ngi ko doon amal. Fatima Touré ak Amadou Ba.
Yi ñu génn, ñu gis ni justice ak ñi nga xam ni ñoo di professionnel de santé yi, seen diggante ñagasoon na lool. Li ko indi nag bokk na ci parfois da ngay gis ñu daal ci interroger ñi nga xam ne nag ñoo di ay médecins de dañu naan dañoo nekk ci secret médical. Wante lu ci munti am, ñoom ñi lee di médecins yi dañoo jàpp ni tey seen diggante ak justice dañ ko war a waxtaanee ba nga xam ni yenn rëq-rëq yi dañ ko mën a moytu.
Xam ngeen ni jamono yële passé ci ginnaaw, santé bi amoon na ay jafe-jafe loolu ci ay événement yu nga xam ne metti woon na. Bépp docteur buy liggéey, liggéey bi mun na am ay jiixi jaax wala jafe-jafe, mais loolu dañu ñun wax ak waa justice, bu jafe-jafe amee naka la ñuy waxtaanee ba ku nekk comprendre morom bi. Parce que tey li ñu gis mooy santé dafa taxaw fële, waa justice taxaw fële, mais amul waxtaan.
Secret médical boobee nag dafa am ay pàcc yoo xam ni bu fekkee ni nag justice dafa am enquête bi muy def, faw rek ñu def li nga xam ni moo di dérogation. Loolu nag buñ sukkandikoo ci kàddu ki nga xam ne nag moo jiite ordre des médecins.
Dañuy def lu ñuy wax ay réquisition. Yooyu réquisition nag du da ngay wax secret médical bi, parce que ki nekk wàllu justice buy def réquisition day laaj ay laaj. Ci laaj yooyu nag lay docteur bi di tontu, mais du nekk lu ñuy wax dafay dévoiler secret médical. Wante ne tamit docteur bi tamit ci liggéeyam, yenn yi bu ko gisee, loolu la ñuy wax dérogation au secret médical, bu ko gisee faw moom mu jokkoo ak waa justice. Lu mel ni lu ñuy wax ay sàkkute, ay siif wala méttal yu métti xale ba di ko def lu ñuy wax ay sévices yooyu, docteur bu ko gisee war def lu ñuy wax signalement.
Waaye lu mu ci munti doon, moom mi nga xam ne nag moo di njiit mi, mu jàpp ni nag tey jilee ñi nga xam ne nag ñoo di ay médecins dañoo war a rek daati gën a rek am li nga xam ne nag moo di yërmande jëm ci ñi nga xam ne ñoo di patient yi. Loolee sax mooy norme bi régir seen métier.
Médecin pour mu faj malade dafa war a wax ak moom, Balaa mu koy wax sa feebar, bu ko naree faj ak même bu ko fajee ba pare, maanaam dafa war a waxtaan avant, pendant et après. Mais loolu tamit taxul tamit ñu mën a salfaañe benn ax ak yelleef bu nga xam ni dafa nekk lu am solo ci wàllu ko docteur, mooy le secret médical.
Touré, ñu àddu ci aw projet wu tënk lépp lu ñeel wàllu pétrole ak itam gaz fii ci réew bu Sénégal. Lu ni mel ngir mu antu, faaw ñu fi ci lu toll ci 20 milliards ci suñu ay koppar. Ñu ngi ko naal fa nga xam ne nag moom moo di ca Bélé, nekk ca département bu Bakel. Lu ni mel itam ci ab waxtaan la soqe ko, waxtaan boo xamante ni itam ki nga xam ne nag moom moo di gouverneur bu Tambacounda moom moo ko doon jiite. Gouverneur boobee nag Oumar Mamadou Baldé lay wuyoo. Baat ak tontu doxoon na ci digganteem Ibrahima Diabakhate ak Mamadou Gueye.
CRD bu Tamba mi ngi organiser ndaje fii ci commune de Bélé, arrondissement de Bélé, département de Bakel, pour présenter leen projet bu am solo bi nga xam ne région de Tamba am na ko te ñu war ko installer fii ci commune de Bélé. Projet boobu mooy lan? Mooy projet de construction d'un terminal bi nga xam ne dina yor ay réservoir fi ñuy stocker pétrole ak gaz fii ci Bélé. Xam ngeen ne lu am solo la ci région bi, lu am solo la aussi ci commune de Bélé ak arrondissement bi, parce que déjà ci li ñu waxtaan ak Petrosen, bépp emploi boo xam ne war na mun a génn ci projet bi te xale Bélé mun ko def, muy góor muy jigéen, moom la ñuy jël jox ko emploi.
Aywa mbokk yi, ñu dellusiwaat ci beneen ab élément bu mu leen doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar. Bokk na ci parquet bu Mbour, lenn ci communiqué woo xamante ni itam daal na koy fësal ginnaaw génnuk àddina ki lee nga xam ne moom moo di Ousmane Dia, moom mi nga xam ne moom moo bootu woon ci Pastef. Lenn itam loo xamante ni tënku na ci boobule bataaxal ginnaaw itam génnuk àddinaam ca mag bu Mbour. Ndeye Mati Dieng la ñu ci àndal, ñu seetaan.
Di ragg deram ba mu set ci li ñu ne seen loxo jugul ci deewu Ousmane Dia. Ci maison d'arrêt et de correction bu Mbour la ñàkkee bakkenam. Ci ab communiqué boo xamante ne génne nañu ko, procureur di ci wax ne médecin légiste bi moo ne Ousmane Dia ab hypoxie sévère la ñàkkee bakkenam, maanaam dafa fattoon. Waaye ba tey ci biir boobee communiqué, procureur di ci dëggal ne kili di Ousmane Dia jotoon nañu ko tiire ab balu fetal ci tànk gauche bi. Loolee ci manifestation yi nga xamante ne bokkoon na ci amoon 30 fan ci weeru mai bi la ñu génn. Ginnaaw gi, 26 fan ci weeru juillet la ñu ko teg loxo laata ñu koy defeere ci parquet bu Mbour. Bu ñu sukkandikoo ci procureur ba tey, ay fan ginnaaw gi ci la ñàkk bakkenam, yamook 7 fan ci weeru juillet bi la ñu génn, ci boori 8h20 minutes. Loolee nag ginnaaw bi mu defee ñaari crise. Autopsie ba, procureur ne bañ koy amal dañoo sax woo kenn koo xamante ne frère Ousmane Dia la ngir mu daal di koy fekkee. Waaye nag bu dee lu jëm ci tuuma yi nga xamante ne njaboot gi teg nañu ko seeni kaw, ndax ñu ne joxe woon nañu yépp kayit yiy dëggal ne kili di Ousmane Dia ab épileptique la, maanaam dafay daanu crise, terewul juge bi faalewu leen. Bu dee ci yooyu tuuma, procureur ci biir communiqué bi andiwu ci ay leeral. Waaye li mu xamle moo di ne njaboot gi ànd ak seen avocat maître Abdoulaye Tall ñoo nangu docteur bi li mu xaatim ci këyit bi, te mooy ne Ousmane Dia hypoxie sévère moom moo ko faat. Ci noonee kon ci la ñu daal di signé këyit gi nga xamante ne mooy tax ñu mën a denc néew bi.
Maa ngi doon wax ne njabootuk Ousmane Diagne ñoom itam ñu ngi ñaalu bu baax baax seen ak doom, anam ba nga xam ne noonee la génne àddina. Joxoñ nañu sax baaraam tuuma ki nga xam ne nag moom moo di juge bi ak ñenn ci ñoo xamante ni ñu nga foofee ca barab boobee ñuy denc nit ñi, ndax jàpp nañ ne lu jiit njàkk ñoom ñooy njàkk ci biir mbir. Ñu wax ci leneen muy njàqare woo xamante ni nag ñi yëngu ci mbayum ceeb daal nañ koy amee ca bassin bu Lamambé, ndax jàpp nañ ne lenn ci loo xamante ni itam war nañ mën a tax ñu dooraat nawetum ren jafe-jafe la, ndax ñàkkub financement moom moo waral lu ni mel. Tax na ñuy sàkku aw ndimbal bàyyeekoo ci gouvernement bu Sénégal. Abdoulaye Diallo, diwaan bu Kolda ak la ko wër.
Béykatu ceeb yaa ca bassin de l'Anambé ñoo nekk ci njàqare ak tiitaange gu rëy ci ndorteelu nawet bi. Dañoo ragal a door seeni campagne mbéy mi ci ay jafe-jafe ngir ñàkkum koppar, rawatina koppar yi leen nguur gi amel. Nguur gi leboon seeni ceeb ngir joxe ko njiw ci yeneen béykat yi, waaye ba léegi ñoom jotuñu ci seen yile koppar.
Pour aller en campagne, il faut quand même avoir les moyens.
Pour que béykat bi mën a soobu ci mbéy mi, il faut que boromam am ay moyens yu takku, ndaxte war nañoo defar suñuy bépp jumtukaay, waajal yenn sew sewaan yi ci biir. Boo amul ay koppor, dara du sotti. Te ren dañoo seetlu ne dafa am yéexaay gu rëy ci fay suñu koppor yi ñu nguur gi amel.
Et durant un an, l'État vient, il nous paye. Mais cette fois, cette année, on a vu qu'il y a un grand, grand, grand retard sur le paiement.
Ñu amel banque yi ay koppor, ca koppor yi leen nguur gi amel kese la ñu yaakaar ngir waajal seeni campagne agricole bu ren ji.
On peut pas aller en campagne sans qu'on nous paye.
Mënuñu dem campagne tant que jotuñu ci suñuy koppor. Bu ñu fayul, loolu dañuy yàqal suñuy liggéey, ndaxte ku war a dem campagne da nga war a teel a jóg. Boo seetloo liñ si waajal daa bari, looloo tax ñàkkum koppor googee mu ngi ñuy bëgg a tardel.
Il faut préparer tous les moyens. De telle sorte que à l'heure là, on n'a pas de moyens d'aller en campagne parce qu'on ne nous a pas payé.
Mu waral ñuy sàkku ndimbal ci jëwriñ ji ñu denk wàllu mbéy mi ndax seeni aajo mën a faju.
Nous prions de nos ministres Aliou Ndiaye, il n'a qu'à nous aider à avoir l'argent.
Ñoo ngi sàkku ndimbal ci suñuy jëwriñ Aly Ngouille Ndiaye pour ñu mën a jot ci suñuy koppor ndax ñu mën a soobu ci campagne yu mbéy mi. Bu dul loolu, dinañu yàqule lu bëree bëri, ndaxte xaar bi yàgg na lool. En tout cas, ci at yi weesu, suñuy bor bi ñu nguur gi amel du daan yàggee nii.
Mais cette fois, on a vu il y a un grand, grand retard.
Nawet bi door na fii ci diwaanu Kolda depuis lu yàgg. Bu ñu yeexee jot ci seeni koppor, loolu mën na leen a jural ay gàllankoor ci campagne mbéy mu ren ji.
Jaajëf Abdoulaye, ñu sant ko bu baax a baax, gërëm ko. Ñu àddu ci leneen mu ñeel wàllug caada. Jàppale ne artiste wile di Willy Boy bu Kermendeng, Amadou Diallo lay wuyoo. Xam ngeen ni bi mu génnee àddina ak léegi li ko yées benn at bareetul, waaye jàppale ne nag jarbaatam wile di Souleymane Diallo, ñu gën koo xam ci tonton Jules, ci li jamono nag moom moo féetee li nga xam ne nag moom moo di ndono li. Ndaw loolee am ci lu tolloog 22 at. Lan la doon ci yile jamono ak itam li nga xam ne moom moo di jaar jaaram? Bakary Konté, xaali jàmme lañu ciy àndal.
Diallo, ñu gën a koy xamee tonton Jules, moom nag mu ngi jàngee ci école élémentaire, collège ak lycée yi nekk fii ci diwaanu Goudomp. Moom nag, bu mu amee baccalauréat am ci Goudomp, dañ ko daal di orienté ci département sociologie ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar.
Goudomp laa jàngee, Goudomp laa defee sama cursus scolaire bi, Goudomp laa ko defee. Voilà, defee de CI ba terminal. Voilà, léegi maa ngi université bu Cheikh Anta Diop, nekk sama deuxième année sociologie.
Nijaayam nag Amadou Diallo, ñu gën ko xamee ci Willy Boy bu Kermende, moom nag bu mu faatoo ba léegi, tonton Jules dafa toogoon, nekkuloon di liggéey. Wante nag fu mu nekk nii, bu mu waxtaanee ak njaboot bi ak tamit ay fansam, moom dafa décider daal di poursuivre carrière am.
Toog naa lu yàgg defuma programme ak staff bi, wala waxtaan ak ñëpp ne leen wala il va falloir ko ñu jël pause, ñu toogagum wala ba affaire yi ba xel yi dal. Voilà, maintenant léegi démarré nañu, nekk nañu encore si voilà business bi, di def nañu ay morceaux, ay sons yu bëri.
Amoon nañ nag benn album boo xamante ni génneew nañ ko moom ak nijaayam. Fu mu nekk nii nag, ñaareel bi dañ ko commencé woon, wante jekkale ñu ko. Fu mu nekk nii nag, moom nag mu ngi rassuré fansam di ne album boobu léegi mu disponible.
2009 la ñu génnee suñu premier album. Voilà, au delà de ça def nañu ay mixtape, ay single yu bëri. Voilà, dafay voilà. Mais ñu ngi si préparation deuxième album bi bu mu naree génn, mu tombé ak décès bi. Voilà, du coup ñu ngi si toppoon lépp, mais là voilà, démarré waan nañu liggéey bi. Ma fas dañoo fas yéene jekkale projet et tout ça, voilà, avec le staff quoi.
Bu mu décidé daal di reprendre musique, premier morceau boo xamante ne moom la daal di génnee, dafa rendre hommage nijaayam di Willy Boy.
Lu ma njëkk a def mooy def hommage pour moom, voilà, parce que lu ma dund ak moom ak lu ñu partagé, voilà, il fait mënuma woon dugaat ci musique bi fekk def ma hommage, voilà, pour moom.
Am na nag album, clip, concert, ay tournée yoo xamante ne tonton Jules mu ngi koy préparé bu baax. Moom nag mi promettre ay spectacle yu mag ci vacances yi.
Mbokk yi, leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar, bokk na ci 63e session ordinaire bu conférence yu chef d'État ak itam gouvernement yi bootu ci CEDEAO. Xam ngeen ne lu ni mel ñu ngi koy amale ca Bissau. Lenn ci lu soxal itam liggéey ba ak waxtaan wa daal nañ koy tënk ci lu ñeel mbirum politico sécuritaire, wàllu économie, maanaam wàllu koom ak yeneen ci lu xamante ni tënku na ci wàllu fonctionnement de l'organisation. Boobu le sommet itam jàppale ne dina doon aw prox ndoll ngir rek ñu daal di tabb ab njiit, maanaam nouveau président en exercice de l'organisation wi nga xam ne itam moom moo war a remplacer chef de l'État bissau-guinéen di Umaro Sissoco Embalo, président en exercice bu communauté économique yu État d'Afrique de l'Ouest. Njiit bu réew bu Sénégal moom président Macky Sall, xam ngeen ne itam daal nay jugee ci Ndakaaru ngir rek daal di teewe boobule sommet. Niki tey ji itam ci li nga xam ne moom moo di dibeer gi dina ñibbisiwaat fii ci réew bu Sénégal. Mbokk yi, foofee la ñuy jaar daal di yëkkati jotaay wi, dig dajeeg rédaction bu Télévision Futurs Médias. Léegi léegi Cheikh Tidiane Diaw dina fi teew jukki leen xibaar yi ci français. Lu mooy loolee itam man ma jox leen dig daje ëllëg incha Allah, yem ak altine bu 6h30 jotee dinaa fi teewaat jukki leen li gën a fës ci li yéen kaay di fësal ci seen émission Info Matin. Lu mooy loolee, wéy leen des ak suñu ay programme. Jaa ngeen jëf, ñu fanaan jàmm.